Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan, grand combat baa ngi noonu. Ndeysaan mbokk yi, tey la mercredi le 8 mars ci arène nationale, wala le 8 mai ci arène nationale, ci diggante Mame Balla ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Samba Diaw. Mame Balla, Fils de Samba Diaw moom moo njëkk a tooñ. Mame Balla moom la nu jàkkaar lool. Mame Balla moom moo nekk écurie Samba Diaw. Mame Balla moom moo nekk écurie Tivaouane Peulh. Waaye Fils de Samba Diaw moom moo nekk écurie Jàmma, moom moo nekk écurie Samba Diaw. Ñoom ñaar, Samba Diaw moom moo njëkk a tooñ. Mame Balla, Mame Balla moom la ñu jàkkaar lool. Fils de Samba Diaw, Mame Balla cokkaas na. Mame Balla cokkaas na. Mame Balla cokkaas na. Fils de Samba Diaw sànni na. Fils de Samba Diaw xeex, jàppante. Jàppante, runkum daje. Mi ngi doon ci suuf Fils de Samba Diaw ak Mame Balla doxee kal wala. Waaye xoolal ma li yow. Ndeysaan. Ndeysaan. Fils de Samba Diaw. Fils de Samba Diaw écurie Samba Diaw. Waaye Mame Balla écurie Tivaouane Peulh. Ñoom ñaar ñu ngi ci wetu saaku yi, at bi toogal ak dégg ndigal. Ñoom ñaar ñu ngi jàppante. Ñoom ñaar ñu ngi jàppante. Mame Balla moom moo nekkee à gauche, moo bëgg a kal, moo bëgg a kal ndax day dem. Kalba, kalba, kalba. Takk na ko, Eumeu Sène ñëwaat na. Waaye ñaari xale yi waay. Waaye ñaari xale yi waay, luy xew? Luy xew? Bëre. Bëre. Li nga bëgg a def ndax mën naa ne. Fils de Samba Diaw. Fils de Samba Diaw ak Mame Balla ñu ngi ci suuf. Wër nañ la ndomba. Wër nañ la ndomba wala. Waaye yow. Xoolal ma kal ba Mame Balla kal. Xoolal kal ba Mame Balla kal, da ngay daanu. Da ngay daanu, kal ba la rey. Mame Balla daan na Fils de Samba Diaw. Mame Balla daan na Fils de Samba Diaw. Mais Mame Balla moo daan Fils de Samba Diaw.
Waaw, Mame Balla moo ko daan. Parce que Fils de Samba Diaw li mu bëggoon def mënul. Parce que foofu noonu da kaa war a faax. Mais warul jóg. Dafa war a sax troisième pied bi muy takk loxo bi. Da koy avancé du dawale ko faax ko mu ñëw. Mais faaxu ko, da ko fa téye rek ba pare te deful dara. Loolu moo tax.
Looloo ko rey.
Waaw, looloo ko rey. Am Balla jàll si ginnaaw gi, au lieu mu jóg tamit mel ni lu ko wangentu mu ñëw ci kanam. Mais da koo bàyyi ca ginnaaw di jéem a monter prise quoi.